Pense que balaa ñuy faram-fàcce foofu, dañuy dugg ci leneen, sëñ Bara, ba tey ñu wàllu Mame Mbaye Niang. Ñu dañoo gis lendemain Korité rek wala donc bërki Demba Ndiaye, ki nga xamante ne bi moom Mame Mbaye Niang mi taxawoon ne rapport amul, taxawaat nañu rapport am na, ba pare ñu bari naan Mame Mbaye Niang nee na set na, setal na. Donc bëgg naa ñu ñëwaat ci xibaar boobu.
Xam nga Bamba, xam-xam dafa am. Mame Mbaye Niang donte daa am transmission ak nga transmission dafay am. État bu bëggee na lekkut, mënoo fexe ba mu lekk. Amul benn réew boo état dafa nekk te lekkut, amul, amul ci àdduna bi. Loolu maa la ko tey, même Sénégal gi ñu fi toog dañ lekk, mën na lekk gi yooyof te yam te digg doomu te Sénégal yi di lekk tamit. Waxuma lu neex Diomaye Faye président, waxuma lu nekk président Diomaye Faye, waxuma lu nekk président Sonko. Man su ma soñoon nañ focus ci liggéey réew mi mu dox, ndax su ma juumul ñi ngi waaj a wàññi li nga xam ne mooy ceeb ak mburoog diw yëpp, annoncé nañ ko war ko wàññi. Dañu wax sénégalais yi, ndax tey bu fekkente ne exemple da nga am mur boo xam ne tey mi ngi exemple mi ngi Italie di fay ko exemple 2000 euros, nga xam ne day toll ci 1 300 000 presque, parce que 100 euros, mille, sorry, 1000 euros, je pense que parfois mu dem ba 650 000. War a fay fa mu dëkk, war a fay ndox, war a fay courant, war a fay taxi may paas yi muy paas buy liggéeyi, war a yónnee Sénégal, bu dee lukaay mu fay luwaas yooyu, luwaay yi, bu dee luwewut mu fay fonce, courant, ak yor njabootam, ak yor ay yaayam. Xew yi Sénégal toujours xew, toujours xew. Moo tax Birame Souleye li mu def noonu ne léegi bu ñu kenn tuddee te dara, Sénégal yëpp commencé war a wax. Birame Souleye, Sénégal toujours xew, mënoo toog un mois te waxuñu la diw day xew.
Dëgg la.
Mënoo toog 5 jours te waxuñu la diw day xew.
Billaahi.
Te xew nekku dara lu daan am réew, xew ngente céet xew. Xam nga lan moo ci farata? Nit ku dee, te nit ku dee sax nga def di faraxaas sax, loolu dafa araam d'abord. Waaw, dafa araam. Nit ku dee nga fa finance xaalis ba dafa araam loolu d'abord.
Dangay wax xam-xam de.
Waaw, lu ku ma teg ma wax li tax mu ne dafa araam. Li tax ma dafa araam dama koy leeral pour ñi xamul xam.
D'accord.
Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Dama dafa araam mooy nit ki dee, xam ne gën a soxla ci àdduna, soxlawul ay téeméeri nag, soxlawul ñetti nag, soxlawul ñetti fan, juróom-ñaari fan, yëpp affaire tàppale la. Nit ku dee bu xasee ba dee, dee na. Yaa xam lu mu soxla? Ak ñaan, ak ñaan la soxla, ak ñaan ak njëggal suñu borom. Ndax Yàlla moo ne laa taqnatu min rahmatillah, man Yàlla dama bari yërmande. Nit bu faatoo soxlawul dara lu dul ak ñaan. Jooy yi bari sax soxlawu ko, ba si bopp bi metti ba ngay sa bët yi neeweeg yëpp, jooy yi bari soxlawu ko, ndax loolu di tax mu gën a mbugal bàmmeel day gën a yàgg ci moom. Ñaan gi mooy woo ay taalibe, jàngal ko ay alxuraan, yow nga yor sa kurus, ñëpp yor ay kurus di ñaan. Mais puukare, diw andi na fi 20 nag, diw andi na fi ñetti nag, diw yónnee na 1 million, diw sa Espagne yónnee na nangam, diw yaa nangam, nag yi dajale, xaalis bi dajale, njaal mi dajale, ku la jàll siwut sa mbokk rek nga may ko. Loolu kon loolu njëj la, loolu business la.
Donc Birame Souleye li mu wax ànd nga ci.
Ba oui, I will happy for that man. Dama ko bëgg man ki soo.
Birame Souleye.
Yes.
Ñëpp a ngi jóg de di ci wax mbëru làmb yeeg ñenn ñi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla du seen.
Waaye yow Bamba, bu fekkee da nga nekk journaliste, ma jékki-jékki ma ne la man micro bii ma toog, képp koo xam ne day wax te waxut alxuraan bu mu fi toog da lay metti, ndax yow am nga lu leer ñu toog fii te mënuñu wax dara alxuraan, yow leer na la.
Dëgg la.
Te bu baax sama classe nga ité te pourtant am ñoo xam ne ñu toog fii bu ñu wax ba loolu fa lekk alxuraan dañ naan la xamuñu ko.
Wallaay dëgg la.
Dañ naan li ñuy wax daal dañ ko dégg. Man lu ma la wax mu ngi ci kaamil bi, mu ngi ci hadiis, mu ngi ci téere yu leer.
Wallaay am xam-xam lool, am xam-xam lool. Ñaan loo wax Alxuraan.
Macha Allah. Waaw, yaa ma dégg, moo tax ma ne la am na ci ñoo xam ne nit ku nekk li la jariñ te ngay topp. Moo tax maa may ñaan su ma sañoon ñu bàyyi mu sedd ci moom, ku dul lekk amul àdduna, ndax Yàlla sax mi ngi ko bind, dafa ne àdduna ba leen wàcc ñëpp, ñëpp nekk ay béy.
Bàyyi mu sedd.
Waaw.
Ah mais sëñ bi, bu fekkee ne li ñuy wax ci avéré.
Am réew boo ko bëggee jiite, bu dee ku la sànni xeer nga da nga tax escalier ni boo demee ba yéeg mu ne la saay waa kaay ma joxal lii, nga wàccaat.
Mais yow procès Mame Mais sëñ Yow procès Mame Mbaye Niang, yow yaay ki fi taxawoon génne sa jaas yi, génne sa ay jaaj ne Mame Mbaye Niang du laal Ousmane Sonko, donc gis nga li mu daj.
Nga dem ba ci kaw mu ne la kaay ma wàccaat. Yow boobaay kay ngay yéeg. Booba dafa am lu ma def, la ma defoon nag jamono ma ca tolloon satt bil aqli.
Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim, chaque chose en son temps. Lu jot da day jot. Loolu dafa jotoon boobu. Damaa gisoon Sonko ñi koy néewal doole boobu. Sonko metti lool boobu, jàppuñ sax Sonko mu metti, affaire metti lool ci moom. Ma jug.
Di ko fayloo 200 millions ba nar a saisir këram.
Waaw, ma ne Mame Mbaye Niang bu dee da ko sax daara ji na dem jox ko ndeyam ko baayam. Daara Yàlla Alxuraan mooy lépp, ko am nga lépp. Yéen bi neen ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan pare di ko jàngale, moo gën ci nit ñi. Loolu Yàlla wax ci Alxuraan, loolu yéen di wax ci Alxuraan. Yéen di wax na ko benn xadis nag, ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan pare mokkal ko di ko jàngale waat. Yàlla ñu wax ci Alxuraan ne ki gën ci nit ñi mooy ki mokkal Alxuraan pare di ko jàngale. Kon nga naan daaji laa ko jox, kon daaji dañoo yayoo nga jël xaalis Ousmane Sonko di ko joxe. Ousmane Sonko di doomu daara taxaw fii tijji kaamilam wax aaya ba daw yaram, aaya boobu boo joxoon daara yi joxaat ko ne ko yow ak ñun benn lañ. Alif laam miim ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Te ministre bu taxaw fii, président bu taxaw da nga yàq aaya yi, kenn mënu fexe aaya bu leer ñoom ñëpp.
Ousmane Sonko ban aaya la waxoon nga ne?
Alif laam miim ahasiba naasi an yutruku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Yàlla dafa wax ne ci aaya boobu ne bu leen jàpp ne yëpp yéen jullit ñi dama leen bind bàyyi leen noonu te du ma leen teg nattu boo leen bëggee dara.
Loolu la Ousmane waxoon.
Waaw, léegi moom fu mu déggee aaya bi lu wax moo aaya bi araf sax yàq ko. Am ñu taxaw fii di wax aaya naan Farba Ngom gisoo lii laa fi xoolee seen lii laa fi mënu ko tari, am ko koy tëm benn tali lii laa fi xoolee seen attaxama muñ juuxin. Yow loolu xolim tëb dafa bari sax, moom du tëb ñaari baat sax, xool benn lii laa fi xoolee seen attaxama muñ juuxin, xool liñ soo diggante ba luñ tëb ak Farba Ngom.
Ousmane Sonko bi muy wax aaya boobu mi ngi ko waxoon ci meetingu Kër Massar bi wala bokkul?
Kër Massar la ko waxoon.
Ndeysaan.
Gaa yi dañ la ko limu yaa kaafi la ko dajale ko ci ay millions kaafi, te kaafi mooy xeex. Patron yi dajale ko kaafi bi lim boobu jox ko, te Ousmane Sonko ci xamul ne limu kaafi lañ ko dajale jox. Lim boobu mooy képp koy xeexal boo ko dee dóor di ko wér di ko liggéey, kooku li mu yàgg yàgg dañoo torox ci àdduna.
Ñaata lañ ko dajale loon?
111 millions jox ko. Ousmane Sonko la ma yàgg wax nitu Yàlla la.
Kon 111 boo dee xeex ak nit ci baatin sax moom ngay.
Laa ilaaha illallah. 111 doo ko def nit mu am problème, mu doo nit koo ko def mu am problème. Lim boobu ci kaw xeex. Kon Mame Mbaye Niang mu ñëwaat ci question bi. Dafa nekk nit koo xam ne moom ci boppam na sant Yàlla ba mu dajeek ñu baax, mais am na ci gouvernement boo xam ne bu doon ñoom la dañ ko topp. Du Mame Mbaye Niang kese de.
Ah, bëri na. Quatre am na 94.
Covid bi war naa ñëw.
Fond Covid. Ko Fond Covid koo koy laaj, koo koy laaj.
Ceeb ba war naa ñëw.
Fond Covid koo koy laaj, ki koy laaj dem na.
Bu ku dem dañ laa mënta woo. Ku dem fi la juddoo di bu demee fu mu juddoo, bu dem fi la jabaram fi la nekk, yaayam fi la nekk, yow fi la nekk.
Koy laaj ndogo fi sax.
Exemple quoi, moo tax ma ne la yëpp ay mbir la yoo xam ne war naa ñëw. Xanaa xamoon ne ñi jël alal réew bu ñu ko xayoon tey, lu mu gàtt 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 mën ngaa génne 5000 milliards, xamoo loolu. Barke Alxuraan karim. Mais réew mi li war a ñëw ci réew mi moo ëpp li ñu war a jël ci nit ñi. Kon nañ bàyyi ñëpp mu sedd te ànd focus liggéey moo am solo, ndax ku liggéey Yàlla jox la, kuy tëdd di nelaw doo am dara, ku liggéey Yàlla jox la, ku sabablu Yàlla jox, ndax Yàlla moo ne waa atee naax min kulli seen sabablu, ku sabablu rek Yàlla jox la li ngay sabablu. Bu dee lu baax la, bu dee lu bon la.
En tout cas Cheikh Anta, bëgg naa nga focus ci sëñ bi parce que fi mu nekk nii ñëpp a ngi wax ne wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na, et puis fi nga ko teg nii Serigne Bara macha Allah foofu la. Bëgg naa nit bu dee analyser di wax xam-xam waaye itam di wax Alxuraanul karim. Donc yow laa fiy dalal nga wax ma Alxuraan, génneel ma ay aaya nga mel nga nuru ci nag Ousmane Sonko nga xamante ne bi moom itam du wax dara te jëlewu ko ci Alxuraanul karim. Lépp lu muy wax dafa mel ni kuy sukkandiku ci Alxuraanul karim. Keroog ba muy wax ca Kër Massar, loolu mu waxoon ci Alxuraanul karim génnee ko ci aaya boobu nga tudd léegi, xanaa xamoon na ne moom dina jaar ci ay nattu, waaye nattu yu yàgg-yàgg dafay mujjee bànneex.
Waaw, xam nga Serigne Moussa Ka sax wax na ko, nee na la Yàlla jox xarit ba ci maxaama te mënu koo jëf, nattu leen koy xayma. Sonko jëful loo xam ne Sénégal yëpp bëgg ko. Sonko kañ la fi juddu ak kañ la fi nekk Sénégal ñëpp bëgg ko jox ko xol. Kon loolu faaw Yàlla te ko nattu, ndax li mu am kenn du amu ko. Idriss Seck moo ko njëkk ci politique, Idriss Seck nga noonu moo ko soow, Khalifa Sall kasaalika, Mary Teuw Niane mii nga xam ne tey moom lañ def cabinet bi moo ko gën ak expérience, gën koo xam lépp, te gis nga ko tey. Abdourahmane Diouf kasaalika. Daal y a de plusieurs personnes yoo xam ne ñoo gën a intellectuel Ousmane Sonko, gën ko li, mais la moo tax Yàlla xool Sénégal yëpp Yàlla ubbi ko def ci Ousmane Sonko. Moo la Yàlla jox xarit ba.